Ba tàyyi ma toog ci télé bi naan bu xare mësaana am, géwél a daan jiitu. Ñun géwél yi, lu ñuy ndamoo bu ñu toogee naan bi xare amee, Lat Joor bi mu demee, suñu maama jiitu. Bal ya tàkk, nga déggu tuy. Waa léegi comme bu guerre mësaana am ca yooyu jamono, géwél a daan jiitu. Ñu ngi ci guerre coronavirus. Génne na nanu arme muy vaccin yi. Na géwél yëpp vacciné wu ba pare, géer ñi
Jiitu.
Waaye léegi Baye Cheikh.
doog a dem. Na géwél yi jiitu nag.
Waa nekkoon na.
Nañu def ni démb nag.
Waaw, wuy ko ba pare nag.
Na géwél yi jiitu nag.
Baye Cheikh.
Mi ngi lay woo rek.
Waaw, wuy ko.
Baye Cheikh.
Su ma waxee sax dañuy foog ni géer la, waaye man communicateur traditionnel la.
Baye Cheikh bi ka
Mi ngi lay woo rek.
Baye Cheikh bi carte d'identité bi carte d'identité yi ñëwee, kañ leen njëkk a defal carte d'identité?
Lii dama koy suggérer géwél yi.
Kan leen njëkk a defal carte d'identité bi carte d'identité yi teewee ci carte d'identité yi bees?
Macky Sall xanaa wala
Président.
Kan moo njëkk a raxasu?
président
Président.
Na vaccin na pikiru ba
na pikiru ba pare.
Président kay dina pikiru ba pare, incha allah.
Pourtant logique la nag.
na pikiru rek mbay booba bu pikiru rek nu pikiru.
Non mais gis nga lii, il faut que ma créer, il faut ngeen jox ma seen avis ci réseaux sociaux yi.
Bu pikiru nu naan fay doom.
Il faut que ma bind ko: bu xare mësaana am, géwél a daan jiitu. Maami Kumba Gawlo, maami Youssou Ndour rek, maami El Hadj Man Mbaye Garmeek sama maam ak maami ñeneen. Léegi nag ñoom, comme seeni maama daan jiitu ci xare yi, nañu jiitu géer ñëpp ci xare yi. Bu ko defee géwél bu ci mos la nga yëg ca pikiir ba lañ la ñaxe, nga dem waxu sa géer mu doog a ñaqu.
Nañ jiitu ci vaccin.
Man daal bi ñu indee bus yi, Macky Sall nu gis mu yëg ci bus a taal ko dawal.
Waaw, moo njëkk a yéeg.
Comme moo doon nekk premier tous les jours, na premier rek.
Na nekk premier tey.
Waaw,
Bu premier ñu nekk deuxième, foofa toj.
su mosee doog ñeex doog ñoo wax.
Waaye Pa Cheikh, maa ngi lay wax dara. Couvre-feu bi moom, man sama xalaat, pour ñu élever woon ko tamit tuuti
Waaw.